Jaarul ak dëppawul ak yoon. Ba sax retiré nañ ci lu toll ci 2 milliards yoo xamante ni furaas. Mu ñu ne mooy rapport IGF bi nga xamante ni saa su nekk ñu ngi koy wax. Tey ñu gis Aminata Touré itam génn sorti. Bala ñuy dikk ci Aminata Touré, mais naka nga jàngatee kàddu yooyu nga xamante ni moom premier ministre, moom ancien premier ministre wax na ko?
Waaw, xam nga laataa muy génn, toogoon nañ fi waxtaan lu jëm ci wàllum fonds yi. Te may rappeler wax boo xam ne professeur Ngouda Mboup da koo waxoon aussi. Mooy xam ne fépp fu ñu waxee droit rek, Ousmane Sonko day gagné. Parce que Ousmane, Yàlla moo ko defal tawfeex ni du def dara lu dul da koy teg ci yoon. Nee naa lu ko yoon may dana ko jël de, waaye lu ko yoon teg aussi dana ko nangu. Bi nga xamante expliqué na ko bu baax a baax, mooy bi nga xamee ne toog na lu jëm ci wàllum fonds yi nga xam ne moom la fekk primature. Parce que da ko faa fekk, fonds yi da ko faa fekk. Mais Yàlla defal na ko dimbal ba niñ ko daan jëfandikoo sax jëfandikoo ko. Moo tax mu laaj leen defi. Ni leen ana ban ci premier ministre yi nga xam ne ñoom ñoo fi jaar depuis 2012, amu ci kenn koo xam ne mën naa ñëw justifier mieux que moi ni ma justifier fonds yi nga xam ne utilisé naa ko durant bi ma nekk ci primature muy 2 at yi. Te wax na dëgg. Yeneen premier ministre, lan moo tax Aly Ngouille sañ a wax ne amul benn fonds politique boo xam ne moom lañ jagle premier ministre? Te fii waxoon naa ne waxul dëgg, parce que fonds yi président moo ko jël di ko yóbbu primature. Xam nga lan la ñu war a laaj? Président bi nga xam ne moom moo ko jël di ko yóbbu primature, ban objectif lañ am ci loolu? Ak premier ministre yi ñu ko doon jox, est-ce que jëfandikoo nañ ko? Xam nga boo gisee ma am ak problème yu société civile yu ci bari ak yenn journalistes yu baree baree bari, dañ dul laaj la ñu war a laaj. Xam lan la ñu war a laaj? Bi fi Macky Sall nekkee, li tàmbalee 2019, 2020, 2021, Macky Sall dindi lii di poste premier ministre. Lan moo tax fonds yooyu doon dellu primature? Fan la fonds yooyu dugg? Loolu la ñu war a laaj. Ak it yeneen 3 milliards yi nga xam ne Ousmane Sonko laaj na ko Cheikh Diba, muy naka naka bi mu fiy génne lii ko nga xam ne loolu rek boo ko boolee, parce que boo boolee 3 milliards.
3 milliards. 3 milliards, 3 milliards yi daas bi, ex daas bi génn na de.
Mais wax ci mais tontu ci benn.
Daañu ñëw après.
Ah, mais amu ci lenn luñ ci tontu. Loolu nag man loolu laa bëggoon, xam nga nit.
Mais est-ce que
Xaar may ma, boo gisee ma ne Ousmane Sonko, ñi nga xam ne ñoo koy contre matuñu ko sax adversaire. Mooy moom buy wax day wax ngir jëmi ngir njariñul askan wi, mais ñee dañuy wax ngir di ko contre. Man xam la laa bëggoon ñi nga xam ne ñi ngi wax ci télé ak rajo yi wax ko, mooy li Ousmane Sonko di wax ci caisse noire yi ak fonds yi ngir mu leer. Loolu ñëpp dañ cee war a taxaw ngir mu leer, sëñ bi.
Fonds yi leer.
Fonds yi daa war a leer. Bu ko defee ñi nga xam ne jot nañ ko utiliser booba léegi, ñu ni fii ak fii ak fii la fonds yi dugg. Ñu ni Macky Sall 2019 ba 2021, fonds yi daan dugg primature te poste premier ministre amu fa. Fonds yooyu anam, ana xaalis bi? Mais ñoom amuñu problème mu dëgg. Benn problème ñu am muy problème Ousmane Sonko. Soxlawuñ dëgg, soxlawuñ mbir mi leer. Liñ bëgg daal mooy saa bu ñu xëyee nañ wax ci Sonko, bu ñu gontee nañ wax ci Sonko, bu tàkkusaan nañ wax ci Sonko, bu ñuy tëdd wax ci Sonko. Problème boobu daal lañ am, mais amu ci kenn koo xam ne yaa nga wax ngir waxal askan wi.
Mais est-ce que fonds yi dañ koo prévoir pour premier ministre ko di ci régler yenn situation yi ak yi, est-ce que comme ni ko Ousmane Sonko waxee?
Loolu leen jàngal ni même bu ma fi fekkee fonds yi, nekkul ni fonds yi dama ciy def lu ma neex, mooy lépp lu ma ci lijjanti. Xam nga man loolu avant ñu agsi fii, daasu premier ministre dafa génn wax dañu moom ku gën a jub, ku ragal Yàlla ci xaalis askan wi ba mel ni Ousmane Sonko ba mosu koo gis. Te loolu Ousmane Sonko da koo expliqué waat sax. Man loolu bi ma ko déglu ëpp na 4 weer ci tey, daasu primature bi mu koy wax. Mais Ousmane Sonko bi mu ko waxaatee sax, bi mu ñëwee, bi ma fi toogee, damaa wax ne nañ ma wutal daas bu ragal Yàlla. Ñu wutal ko, ñu ko daas boo xam ne ñoom ñaar yem nañ ay jikko. Mu ne ko fonds yi nii lañ koy jëfandikoo. Mu ne ko bu ma fi indil benn dërëm, lépp loo xam ne fonds yi bi nga koy liggéey na nekk facture, ñu indi ma ko, ñu xam ni day am traçabilité, ñu xam ni fonds bi lii ak lii ak lii la def. Yeneen premier ministre yi nga xam ne ñoo fi jiitu Ousmane Sonko nañ wax ñoom seeni fonds nan lañ ko jëfandikoo. Xam nga loolu mooy li gën a simple li askan wépp war a laaj, maanaam li nga xam ne moo jar wàcc ci tali bi laaj ko. Société civile bu fekkente ne Yàlla la ñuy liggéeyal ak askan wi la ñuy liggéeyal ak xaalisu askan wi lañ bëgg mu leer, nañ laaj wax ni si ñun suñ premier ministre yi ñu doon am, fan lañ dugal suñuy fonds yi nga xam ne moom lañ daan jox, te ñoom ñëpp daan am ay fonds. Mais bi ci gën a jommi kay mooy 2019 2021, loolu duñ ko laaj. Doo dégg kenn ku ne la Macky Sall nañ wax 2019 ba 2021 milliards yi mu doon dugal primature ci loxo kan la ko doon teg. Loolu doo dégg kenn laaj ko. Moo tax man la ñoom jafe-jafe.
Mais est-ce que Sénégal Mais est-ce que Sénégal de manière générale la, est-ce que yàgg nañu xam que ne premier ministre day am fonds?
Taxu leen a jóg.
Parce que boo xoolee ay fonds politique bu primature, ci jamono ji rek la ko Sénégalais yi commencé di wax.
Non, C'est loolu xam nga loolu nag, loolu sax moom dañ ko war a sant parti bii di Pastef, parce que Pastef moo fi ñëw, ñu nit ñi xam luñ xamul woon. Gën a xam nag num réew di doxe, gën a xam li nga xam ne moo nekk ci wàllu état ak yu bare bare. Loolu moom dañ koy sant Pastef parce que moom moo ko fi indi.
Boo gisee Lamine Diarra, yàlla na ko suñu borom defal jàmm ba mu génn, mu naan professeur cu nekk waa Macky Sall moo ko def professeur. Te effectivement gis nga ñun ñii di wax ñii ñëpp, bu mbir mi demee woon na mu doon demee, kon amu ci kenn koo xam ne da nga am sañ-sañ taxaw di wax. Waaye Yàlla moo doog Ousmane Sonko taal xel li. Mbir yi day leer, boo ko dee wax da ngay nekk en l'aise.
Mais fonds yi, est-ce que tamit comme ni ko Ousmane Sonko waxee, paix en Casamance bi moo taxoon a jóg fonds yi?
Loolu départ, xam nga loolu dafa wax ni, xam nga Ousmane Sonko loolu moo tax macha Allah, yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Daa wax ni lu jëm ci wàllum li présidence di yëkkati ci gafagaam di ko yóbbu primature. Cëslaay li lii la. Mais nit ñi dañoo yam sax ci décret bi. Xam nga maa ngi dégg Daouda Mine sax di wax naan Ousmane Sonko dafa weddi boppam parce que li muy wax ak fonds politique yemuñu. Ousmane Sonko da ko wax cëslaayu décret bi, waaye contenu bi la déggul. Da ko wax ni lii moo tax fonds yii mooy dugg ci bu jafe-jafe amee feneen fu dul foofu mu mën ko mën a lijjanti. Waaye dañ ko daan jëfandikoo te daawul ñu indi justification. Ousmane Sonko nag lii leen man lii laa ci jëfandikoo. Défier premier ministre yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ni leen kan moo gën a mën a justifier ci man ne ma jëfandikoo sama fonds politique. Waaw, lan moo tax askan wi duñu laaj loolu? Lan moo tax ñiy wax ci télé bu fekkente dañoo bëgg dëgg dong, bëgg xaalis askan wi leer, lan moo tax duñ wax ci loolu sëñ bi? Lan moo tax duñ laaj Macky Sall suñuy 9 milliards yi nga xam ne joxe na ko durant diir 2019, 2020, 2021, te moom moo ko doon yëkkati doon ko fan la ko doon dugal? Waaye ñoom problème Ousmane Sonko lañ am, te wax dëgg fa Ousmane Sonko suñu borom defal na ko tawfeex parce que moom billahi wallahi wa taala wa rabbul kaaba du lekk xaalis Sénégal.
Merci Mame Cheikh. Ba tey bala ñuy dem ci DAGE ex DAGE bi nga xamante ni moo nekkoon primature, bu ko defee rek sama technicien mu préparé ma ko, ñu dem ci Mame Thierno. Mame Thierno, naka nga jàngatee Ousmane Sonko, ancien premier ministre, na mu tontoo ñi nga xamante ni ñu ngi leen wax ci lu soxal fonds politique yi, yi nga xamante ni moom am na ko. Nit ñi jàpp ne sax chaque jour bu fuddoo rek am 12 milliards, 12 millions du moins. Moom dikk na tontu leen, jàpp na ne yooyu yëpp du ay wax yu wér.
Dëgg la.
Dikk na ci nu mu gën a yaatu. Naka nga jàngatee leeral googu nga xamante daal na koy def? Mu nekk question bu Sénégal yëpp itam soxla woon a comprendre.
Dëgg la, dëgg la, muy lu am solo nag. Te wax dëgg Yàlla ni mu ko leeralee leer na naññ nag, parce que dañoo mas a jàpp ne Ousmane Sonko dafa doon koo xam ne réew mi da koy jëriñoo mais jëriñu réew mi. Te dama gëm ne Ousmane Sonko day jëriñ réew mi mais jëriñoowul réew mi.
Day jëriñ réew mi.
Da koy jëriñ mais jëriñoowu ko. Parce que benn fonds politique yi lépp loo xam ne yamas nañ di ko ci wax rek, bi mu leeralee leer na naññi. Te man bu loo ci kenn nax, dafa am façon nit ñoo xam ne li ñuy wax boo ko dee bàyyi xel da nga xam kii li muy wax lu mu gëm la lu mu gëmul la. Parce que bu demee tey ba ne la fonds politique yi nga xamante ni ñi ngi koy wax ay lan 1 milliard 500 la. Mu doon loo xamante ñi ngi doon naan ay 9 milliards la, parce que man dégg naa ci lu ne.
7 milliards, 9 milliards.
Lu ne dégg naa ko ci. Ba ay jamono mu taxaw fi ne képp ku ma dégg nga taxaw ne fonds politique yi nekk ministre, premier ministre fii nu ñu koy waxeeti fonds politique yi.
Primature.
Primature, ku ma dégg te nga taxaw ne 9 milliards la, dinaa ko digaale ak yow. Ci la ma gis ñu bare bare ci laa xam ne kon ñii li ñu wax doon dëgg. Parce que di wax benn affaire nit ñëw génn ca tëkku ca nga daw nangootoo ko kon la nga wax tegoo ko fenn. Léegi nag ku xool ci loolu nag da ngay gëmaat ne li noonu rek la demee. Parce que benn Sénégalais yi ñooy ñoo xamante nii, parce que boo gisee comme ne Aly Ngouille Ndiaye mu génn naan c'est la première fois premier ministre am fonds politique, mais moo gën a tay na loolu demeewul noonu, mais waxin la dégg lay laaj. Dañuy dee ci politique ba ñu fàtte Aly Ngouille kañ nga gëj a dégg.
Mais c'est la première fois tamit ñuy waxtaane fonds politique primature.
Lan moo ko waral? Ki ñu jiiti, ki jiite primature moom mel noonu ci moom la ña fa daan jaar ñëpp mosuñ ci wax, moom moo ñëw nit ñi xam ko, nit ñi di ci wax di ci débat, mais ak njubam la moo ko indi. Mais ñun ñaata at, comme li sa waay wax sànq, ñaata at ñu nekk ci réew mi xamuñ sax, xamuñ bare loo xam ne xamuñ koon ci politique. Mais te bu ñu demee wax politique, sa waay moo ñëw ci réew mi leeral lépp depuis ñu dàq ko impôt domaine ba léegi, lépp lu war a leer ci politique, képp koo fi gis mu yow ci politique mën cee wax rek grâce à Ousmane Sonko. Parce que li ñëpp bokk la ñëw leeral ko ñëpp nga xam. Parce que dama dégg ñu naan am na loo xam ne secret daal waroo ko wax ci kaw, da nga koy mu ne non non. Moo tax wax na bëgg dem Cheikh Tidiane Sy amal si nee na dafa dégg ci moom mu naan lépp loo xam ne askan wi ñoo ko bokk dafa war doon lu leer ñëpp di ko yëg, mais li ñëpp bokk war doon lu ñu nëbbu. Parce que mënuñu toog ci plateau bi man ak yow ak kii ñu ñëw jox ñu fi dara léegi fàllu téye wala yow nga téye ko, ñun duñu xam nu mu demee, du yoon, da nga ko war a leeral. Léegi leeral yooyu nag moo indi fonds politique yi tey war a leer nañ 1 milliard nangam te la muy wax gis nga ko, dégg nga ko, nee na dañuy dem sax dañu am jafe-jafe bëgguñu yokkal ñu ko, parce que bu nee fonds politique daanaka boo xool daanaka social la rek. Da tey bu fekkoon tey da ngaa dem tey président wala nga ñëw soxla ko, ñu war a def lépp ci ay këyit, ku ne xam nga ne état ay mbiram dafa yeex. Bu ñu waree sauver nit ci benn jabar koo dimbali, boo waxee bakkan mën a ca loru, mais fonds politique mooy li nga xam ne nii sur le coup day mën a jóg dem saafara. Léegi lan mooy jotalee Diomaye ak Sonko seen diggante? Fonds politique la. Parce que bu fekkee Pastef ñoom dañoo teg projet ne projet bi bu ñu ci àggee incha Allah bu ñu gañee bu ñu defee ci réew mi 2 ans dañoo war a leeral fonds politique yi, leeral caisse noire, def ko loo xam ne dañ koy teg ci ay loxo yu leer, lu ciy génn ñëpp xamandoo ko. Sa waaye dégg nga wax na ko, nee na wax naa na bu benn du ñaar nanguwul, teg naa ko ci conseil ministre ma teg mu ne noonu, ma dem ba xam ne lii sës na te kon askan wi lii laan jaay ma ne wax ensemble du lu moo leen jotale.
Assemblée nationale taxaw wax ko, mu dégg ko, woo ko, dàq ko. Kon tey nañ xoolaat lan moo waral loolu. Bu fekkee te nit ki da ngaa yaakaar ne yow boo bëggee mbooloo da nga koy am ci alal, gis nga xaalis. Xaalis bu doon tax a gañe, Macky Sall ak waa ji fi sampoon duñ fi jógee, ñooy kon na yor réew mi.
Loolu de wér na.
Mais askan wi, caution Diomaye bii tey dañ koo kañoon ci aw askan yu lëm ñu ànd fal ko. Kon tey moom bu jàppee ne alal lay jël jëndee ko askan wi, nax na boppam. Te dama jàpp Ousmane Sonko li mu nekk nii mooy dëgg tey, mooy dëgg suba, parce que réew mi Sénégal yi ñoo ko moom, kenn moomu ko. Fii li ñuy wax rek, li Abdoulaye daan wax rek, bu ñu leen joxlee xaalis lekk leen, mais bis bu ngeen ne mën ngaa ki ngeen bëgg mu toog ci réew mi, xam ngeen ko, woteel leen ko. Te ba nii nag loolu mooy continuer dox. Képp kuñ jox xaalis lekkal, sa alal la, parce que buñ nee impôt ci askan wi lañ koy jëlee. Impôt leen dajal def ko ay fonds politique, def ko ay caisse noire di ci faj soxlaay askan wi. Ku am jafe-jafe ñuy wax, ñaata ñi nga gis ñu am ay jafe-jafe télé ak image yi ñuy wax naan di am na jafe, mënut a faju, mënut a nangam, mais fonds politique yooyu loolu lay jëriñ. Mais bu ñu amul loxo bu gudd duñ ci jot.
Loolu dëgg la.
Léegi nag moo tax ngeen war a xam ne wax dëgg Yàlla ak lu mu mën di xew, moo xam nga ànd ak moom nga ñàkk ànd ak moom, suñ ko tegee ci dëgg rek, ci règlement ci Sénégal guddi toll ni muy doxee, képp ku yeewu xam li xew te bañoo ko, ignoré woo ko, war ngaa xam ne waa ji ni muy doxalee réew mi, bis bu ci amee li mu bëgg dana réew mi dana baax. Man gëm-gëm boobu laa am. Fonds politique moom kooko yaayoo la, parce que lu tax ma yaayoo ko mooy lan? Booba ak léegi gis nañ ko bu demee ba taxaw naan dama bëgg su ma amee 100 millions woo ci askanu Sénégal di leen ko jox ñu ci liggéey di delloo si mu doon genre banque, kooku xam nga ne réew mi la bëgg a jëmee kanam.
Mais est-ce que fonds politique yi lim jot a yor, bu ko bu bu buñ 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 ci doon amal audit, est-ce que problème du am? Parce que bu fekkee ne 27 oto yi nga xam jënd na ko ci somme boo xamante ni 900 et quelques millions la. Loolu tamit day xaw a compliqué nga comprendre ko. Bi ñu ko laajee somme bi, moitié la wax, te moitié moom du prix.
Baa xam nga leen lépp lu mu jëndoon muy def ko ci périmètre, jëndoon ko fa matériel ma nga fa, dafa continuer di leen jariñ, mais yóbbu ko di ko jariñoo, waaw.
Merci. Dañuy daal di dem ci ex-DAGE bi nga xamante ni daal nay génn, di Macodou Sène. Moom nag daal di nay tontu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ci lu soxal 3 milliards yi nga xamante ni moom Ousmane Sonko nee na bi mu dikkee daal dafa laaj DAGE mu ne ko fii retiré nañ fi lu toll ci 3 milliards yoo xamante ni xamul fu mu jaar. Moom Ousmane Sonko nag nee na woon na kii nga xamante ni mooy ex DAGE bi di Macodou Sène pour laaj ko, moom mu daal di koy renvoyer ci ki nga xamante ni moo di ministre Cheikh Diba. Ba nam fay génn amu ci benn leeral. Bu fekkee ne disponible na, Demba nag ñu koy jox ñu déglu ko daal di dellusiwaat.
Disponible amu ko.
Amu ko. Voilà, ñu daal di dem moom Mame Cheikh, moom mi nga xamante ni mooy ex DG bi, la mu daal di wax mooy amul lenn loo xamante ni peut-être géré na ko mu nekk loo xamante ni mënu ko expliquer, te nee na pièce d'explication yëpp mu nga foofa ca, wala pièce justificative yëpp mu nga foofa ca primature, mu daal di bàyyi. Te it Ousmane Sonko interpellé ko benn yoon pour lu soxal li nga xamante ni moo di 3 milliards yi, interpellé ko ci benn yoon. Naka nga jàngate
Non, Ousmane Sonko bu fekk même bu fekkente ne ki muy interpellé wax ne moom lay interpellé, interpellé na ko, muy Cheikh Diba.
Non, Ousmane Sonko nee na interpellé na DAGE bi, mu ne ko interpellé Cheikh Diba.
Waaw. Léegi kay xam nga lan la war a laaj. Bi nga xamee ni 3 milliards yi génn na entre Cheikh Diba.